Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média, di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Di jël nuyoo bi sëñ Muntaxa Bachiru Mbàkke, yàlla fi yàgg te wér, ak njaboot sëñ Tuubaa gépp, ak lu Mbàkke Mbusoobe ak Paaleen ñi teew ci jotaay bi. Di nuyu bu baax a baax nag, di beneen nuyoo le candidat de la coalition Benno Bokk Yaakaar, Amadou Ba, ak délégation bi mu àndal yépp. Di nuyu l'ensemble des responsables, notamment les députés du département de Mbacké, les membres du Conseil économique, social et environnemental, les membres du Haut Conseil des collectivités territoriales, les maires du département de Mbacké. Di nuyu bu baax tous les responsables dans leur globalité ak autorité administrative, religieuse et politique yi teew fi tey. Kàddu yi du bari ndax fii keppaaru Sëñ Tuuba la, fii keppaaru Sëñ Fallu Mbakke la. Mbay pee wax na ko sànq, at mu ne ci waxtu wi sëñ Abo day ñëw fii seentu weer wi. Loolu nag bu tombee tey sunu candidat ñëw fi, mobilisation bu mel ni mësul am Mbacké, kon sunu xel day dal, sunu yaakaar sax na. Monsieur Amadou Ba, ñu ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal Yàlla, Yàlla may ñu ndam ci élection yi ñu jëm, ndax 2019, à pareil moment, le président Macky Sall était ici présent pour lancer la campagne victorieuse de la coalition Benno Bokk Yaakaar. Yàlla may ñu ci ndam au premier tour. Fii lañ ko ubbee woon fii ci Mbacké. Kon kàddu yi du bari. La mobilisation que vous voyez montre à suffisance la volonté et l'engagement de tous les responsables de la coalition Benno Bokk Yaakaar département de Mbacké, unis comme un seul homme pour vous accompagner, vous appuyer jusqu'à la victoire finale. C'est l'occasion tamit pour man, ginnaaw président Macky Sall mission jeex na Sénégal, day jaadu bu ma taxawee fii samay kanamu mbokk, samay kanamu sëriñ, samay kanamu am jàmm, ñu rendre hommage au président Macky Sall. Réalisation yi mu def particulièrement au niveau du département de Mbacké, boo ci tuddee ñaar ba ñett doy na sëkk. Autoroute Ila Touba pour un investissement de plus de 400 milliards, hôpital Cheikhoul Khadim, université Cheikh Ahmadou Bamba def na ci loxo bu baax a baax ci ndigal Sëñ Mountakha. Di ko sant particulièrement pour lépp li mu def fi ci Mbacké, ndax dañ maa fal maire, ma toog ak moom ne ko suñu yitte mooy président nga xar soppi xar kanamu département Mbacké, nga soppi xar kanamu Mbacké. Fan yi weesu, premier ministre Amadou Ba ñëwoon fi inauguré stade bi, inauguré forage ndox mu neex fii ci Mbacké pour un coût de plus de 23 milliards. Loolu nag day firndeel ne Amadou Ba, président Macky Sall moo ñu ko joxoñ. Ñu sunu ngor ak suñu dignité may ñu ak président Macky Sall li ñu ji mu joxoñu candidat ñuy def leen lu dul loolu. Kon dañuy ñaan Yàlla, Yàlla may ko ndam. Tey it le candidat Amadou Ba, benn yitte lañ am, benn yitte lañu am, mooy bis bu la fi Yàlla tegee, xam naa am nga yéen département Mbacké. On est le département le plus peuplé du Sénégal, on est le département le plus important en termes géostratégiques, parce que le département qui englobe à son sein Touba la religieuse. Kon dañoo bëgg li président Macky Sall def fii, bu dee benn.
La nga ful ko ay junni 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 pour que les populations de Mbacké soient plus en mesure de vous accompagner dans votre politique. Je vous remercie, merci beaucoup, jërë ngeen.
Bismillahi rahmani rahim, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Monsieur le président Amadou Ba, ñu ngi lay nuyu, la tadagal, di la dal ci jàmm, di nuyu mbooleem kilifa yi nga àndal yépp, di jël na kàddu gi. Serigne Modou mi ngi toog, honorable Matar Diop mi ngi toog, honorable Sadaga mi ngi toog et l'ensemble des coordonnateurs de la commune de Touba. Ñoom ñëpp, kenn ku ci nekk am na taxawaay bu mag tey ji ci bis bi, comme ni ko maire yi amee, comme ni ko monsieur le ministre amee, comme ni ko tout le département de Mbacké amee dans l'unité, ni ñu ko waxee léegi. Ñi am mbégte nag jël kàddu ci sa kanam di la feddali sunu kóllëre, di la xamal ne président Macky Sall moo nu boole ak yow, joxañ la, tànn la ci mbooloo, tànn boo xam ne ñëpp dañu ne kat yow yaay ki nga xam ne yaay le mieux placé, yaay le meilleur profil pour porter le flambeau de Benno Bokk Yaakaar. Loolu moo tax kenn ku nekk ci ñun jëfandikoo xelam, xam ne sa expérience, sa jaar-jaar, sa compétence ak sa yéene ak sa dal, fii situation réew mi toll, yow yaay ki nga xam ne yaa gën ci réew mi. Yow yaa gën ci réew mi ndax yaa war a panser les blessures yi nga xam ne am na ci biir réew mi. Yaa gën ci réew mi ndax yaay ki war a réaliser la réconciliation nationale. Yaa gën ci réew mi ndax yaay ki nga xam ne yaa war a tappaat xol yi, boole ko avec une vision claire, ñëpp topp sa ginnaaw, nga jëm la Sénégal fa nga xamante ni mooy fi gën. Yaay ki nga xam ne yaa gën ci réew mi ndax lépp loo xam ne président def na ko fi, président Macky Sall, te muy lu rëy rëy rëy, ñun ñëpp ñu teg ci sunu bët loolee, vous faites partie des principaux architectes de ces programmes. Kon yaay ki nga xam ne non seulement yaa ko war a mën a continuer, mais yaa ko war a mën a def également dans le progrès pour que jéego yi nga xam ne Sénégal mi ngi koy seqi di jëm ca kanam, jéego yooyu yokku ba ñee gi ñu ñëpp di ñee waxtu wu nekk ñu seen Sénégal mu tappe ca kaw. Te loolu nag nekk loo xam ne sunu maam yu baax yi, Serigne Touba, Si Hadj Malick ak mbooleem ñi mel ne ñoom, ñoo ko ñaanoon démb, tey soog a ñëw. Cheikh Abdou Lahad fii la toog di wax ak mbokkam ne ko la nga dégg ci Arabie Saoudite, muy lu mel ne pétrole, muy lu mel ne gaz, na nga xam ne am na ci biir Sénégal gi. 40 ans après, tey jii ñëpp teg nañ seen bët. Kon loolu muy loo xam ne boo ko si almen mu jege ko sax day takk, deesu ko dénk loxo yoo xam ne ñur, deesu ko dénk loxo yoo xam ne attanul am réew, deesu ko dénk loxo yoo xamante ne bii ci aventure lañ ñu jëmee, yóbbu ñu foo xamante ne bii dañu dagg suñu diggante ak suñu ay xarit, jëme ñu foo xamante ne bii loolu wóorul ci Sénégal. Sénégal li fi ay kilifa diine, li sookal bi fi nekk, monsieur le président, yow yaa ñu ci doy.
Jiital ci nuyoo bi sang bu tedd bi, Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, yal na fi yàgg te wér. Maa ngi nuyu njabootu Mam Mor Diarra, di nuyu njabootu Serigne Fallou, di nuyu njabootu Mam Cheikh Ibra Fall, di nuyu njabootu Mam Cheikh Anta. Kon wax naa njabootu Serigne Touba yëpp, bàyyiwuma ci kenn. Di sant Yàlla nag bu baax a baax a baax. Sunu ndaje bi tombeek séntu weer.
Ñu ñëw fii ci buntu kër Serigne Fallou, ànd koog yéen di ko séentu. Kon maa ngi nuyu di ziar Serigne Abo, xalifa Serigne Fallou, di sunu sëriñ, sunu kilifa ak sunu kóllëre. Ma koy sant bu baax a baax a baax. Boo ñëwee ba Mbàkke, nekk fii ci wetu Touba, ci dëkk bu sell bi, doonte jataayu politique dañu fay andi, da ngay njëkk a nuyu kilifa diine yi, doog a ñëw nag ci kilifa politique yi. Monsieur le maire de Mbacké Gallo Ba, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la sant, di la gërëm ci sa engagement ak sa détermination, yow ak waa Mbacké yëpp. May nuyu Serigne Abdou Lahad Gaïndé Fatma, di ko sant bu baax, di ko gërëm, ginnaaw biñ ko ziyaara, donte ànd nañu ci langue politique, waaye am na cër boo xam ne nag moom dañ ko ko nangul, muy sëriñ, ñun ñi ay taalibe. May nuyu Sëriñ Abdou Lahad Sadaga, moom sunu xarit la, sunu kóllëre la, ñuy faral di wax saa su ne. Fàttewuma Isma Dioum, di nuyu sama rakki bopp, honorable Makhtar Diop, Moustapha Seck Mao, maa ngi lay sant di la gërëm. Moustapha Seck Janatu, Bassirou Diagne, Lamine Bara, Alla Silla, Mor Gueye, Nogay Diouf, Khady Diop, Madame Mbaye. Ngeen may ma nag ma beral nuyoo Yaay Puy. Di nuyu Serigne Abdou Karim, ndax xam na moom Yaay Puy kóllëre bi nga xam ni boole nañu ak sëñ Abdou Karim. Mais Yaay Puy ku engagé wu la, nekk suñu wet ci ndigalu sëñ Abdou Karim, di ñu jàppale ci biir ak ci biti. Soxna Yaay Puy, gis naa sa liggéey, sa liggéey rafet na, sa engagement rafet na, sa jàppale rafet na. May nuyu maire département bi yëpp. Bu ma leen bëggee lim ñoom ñëpp, kon dañ fiy fanaan, donte nag bëgg naa fanaan ak yéen, ndax mobilisation bi ngeen def tey, c'est carrément une mobilisation exceptionnelle. Li ngeen def tey, gëmuma tey jii ci Sénégal am na responsable politique bu dajale lu day nii. Boo amee nag coalition Benno Bokk Yaakaar unie derrière le leader, le président Macky Sall, responsable yëpp teew fi. Bi ma ñëwee léegi, maa ngi wax ak sëñ Abdou Lahad Gaïndé Fatma mi ne ma Touba sunu niñ ko dag, niñ ko séddalee ci wàllu politique, ñëpp teew nañ fii, ñëpp mobilisé nañu. Waa Mbacké, bien évidemment, derrière leur maire Gallo Ba. Fii nag Bu ma fi taxawee gis cette jeunesse déterminée, cette jeunesse engagée, cette jeunesse qui a envie de nous accompagner, bien évidemment, man bi ma njëkkee, bi ñu ma tànnee ba tey, la ma wax mooy je serai le président de l'emploi des jeunes. Emploi des jeunes day sama yitte, dinaa si ñëwaat léegi. Waaye boo ñëwee ba fii ci Mbacké, ci peggu Touba, li ma fii njëkk a wax mooy problème mu ndox. Fan yi passé ñëw naa fi inauguré château d'eau bi nga xam ne moo fi andi ndox bu neex, muy château d'eau bi njëkk. Mais loolu nuyoo bi la. Ndoxu Touba ak ndoxu Mbacké dina jóge Lac de Guiers ñëw ba fii. Ku nekk Ndakaaru mbaa nga nekk feneen, ndox bi ngay am dinañ ko am fii ci Touba te du yàgg. Loolu mooy engagement bi may njëkk a jël ci département de Mbacké. Bu ngeen di joxee seen confiance, te amatuma ci sikki sàkk, ndax li ma gis fii doy na ma. Ndox mi dinañ ko régler définitivement. Waxuma ndoxu Mbacké rek, Touba lay jógee ñëw ba fii. Da ngeen ko mérité. Am na lu maire Gallo Ba wax léegi. Tey jii vous êtes le premier département du Sénégal. Nañ ko sante Sëñ Touba, ndax nit ñi dañ daan xëy jubali Ndakaaru, ndax foofu la yaakaar amoon. Ndakaaru ba at bi ñu génn moo doon premier département wu Sénégal, waaye fi mu nekk nii premier département bi Mbacké fii la. Te bu nekkee premier département bi Mbacké la, Touba la. Kon ci wàllu infrastructure, ci wàllu assainissement, ci wàllu ut liggéey, wàllu infrastructure yi wax naa ko léegi, dinañ ci taxaw. Ndax nee naa leen premier mandat bi lépp ci équité lañ ko jëmale, lépp ci nit ñi lañ ko jëmale. Waaw, booy liggéeyal nit ñi da ngay dem fi ñu nekk, fi ñu nekk fii la. Kon def leen li leen war ndax mu gaaw, ndax li leen war le 24 février ngeen ko war a def ci jàmm ak salaam. Bu ngeen ko defee le 24 février, engagement bi jël naa ko fii ci Mbacké, liggéey nañ ci, wax naa ceeg ñi ma war a waxal yëpp. Ndax xam naa ni ndox mi yittey Sëñ Muntaxa la, te man lu yitteem rek du ma ne priorité, super priorité la. Ndax Sëñ Muntaxa askan bi rek la am, Njabootu Sëñ Touba rek la am, kon dañ ko ciy jàppale. Ma ñëw nag ci xale yi, ndax bu ma ñëwee ba fii, yitte bi nga xam ne jàpp naa ni moo gën a jàmp mooy ndox mi. Mais nag xëyu ndaw ñi moom, wax dëgg, lu ñu mënti def te li ci war defuñu ko, yokk ko, gën ko baral, séddale ko séddale bu mucc ayib, fexe ba Mbàkke gis ci boppam ak feneen, loolu moom mënuñu ko bañ a def. Ndax sama engagement mooy ci 5 at yi créer 1 million d'emplois. Buñ ko séddalee nag fi nit ñi ëppee, fi nit ñi ëppee, kon fii lay lim bi di ëppee, ndax loolu mooy li jaadu. Surtout que département bu mel ni Mbacké dafa laaj rattrapage. Ndakaaru am nañ suñuy jafe-jafe, dëgg la. Def nañ fa lu baree baree bari, dëgg la. Fii am nañ fi ay jafe-jafe, dëgg la. Président Macky Sall liggéey na fi lu baree bari, mais li ñu bëgg mooy na gën a yaatu. Li ñu bëgg mooy na gën a gaaw. Bu yaatoo, bu gën a yaatu, gën a gaaw, émergence bi ñu doon wax 2035, di ngeen ko gis fii ci Mbacké en 2030. Ku ñëw ba Mbacké nag war nga nuyu sëriñu daara yi, ndax njàng mi dafa yaatu, am njàngu nasaraan, am njàngu daara, te fii ci Mbacké doon ci école njàngu daara bu rëy. Munoo wax dëkku Maam Borom Touba ak fi mu tegoon xam-xam te waxoo njàng, surtout waxoo njàng boo xam ni ci alxuraan la jëm ak diine la jëm. Kon programme modernisation bi nga xam ne am na fi, dinañ ko accélérer. La nga xam ni jox nañ ko sëriñu daara yi ren, Cheikh Oumar Anne xam naa ni sonn na ci bu baax a baax a baax a baax. Cheikh Oumar Anne, 6 milliards yi 2024 dina doon 10 milliards. Boole ceeg ay daara yu ñuy defar. Defar bi nag du ñëw imposer leen ko, déedéet. Da ngay ñëw waxtaan ak ñoom, fekk leen ci li ñu nekk, nga ne leen jàpp naa ni kat lii ak lii ak lii bu ñu ko defoon dina tax ndongoy daara yi seen dundin gën a neex, gën a rafet, ñu mën a nekk foofu en toute sécurité. Sëriñ bu ci nekk xam nga li war ci daara ji. Kon bu ñu ko waxtaanee gouvernement rek, dinañ mën a trouver solution pour daara yëpp. Su ma jógee ci xale yi jëm ci jigéen ñi, maa ngi rafetlu seen mobilisation. Yéen jigéenu Mbacké ak Touba, maa ngi leen di nuyu.
Di leen sant bu baax, di leen gërëm. Xam nañu seeni yitte. Entrepreneuriat fii am na fi solo, artisanat am na fi solo, marché yi war nañu leen a moderniser. Loolu moo taxoon ma wax ci kanamu Assemblée nationale, bëgg naa ñu gën a sakkanal alalu réew mi, ñu jël moomeelu état yëpp def ci banque bu mag, mu doon banque de développement boo xam ne xale yi, jigéen ñi, surtout population émigré yi, ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew di yónnee fii, ñooñu dinañu am foo xamante ni dinañ fa mën a jaarale seen alal, mën a liggéey, mais surtout état bi mën a jàppale jigéen ñi bu baax a baax a baax a baax. Waxatuma financement wu 200 000. Dama bëgg, dama bëgg, dama bëgg, dama bëgg jigéen ñi mën li góor ñi mën ci biir kër yi. Nañ koy defee fi mu nekk nii, ndax ñun ñëpp xam nañ ni jigéen ñi ci biir kër yi am nañ ci solo lool. Kon dinañ fexe ba financement bi gën a bari. Ma leen ci sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm. Du ma fàtte nag mag ñi. Xam nga boo yoree daara ba am 65 at, xëy na mënatoo, amatoo ay ndongo, mën ngaa bañ a am nag ay revenu. Man réew mi ñi gën a néew doole ñooy sama priorité. Moo tax ma nar a teg ci at bi une retraite généralisée. Na ma koy defee, xam ngeen ni 300 000 personnes ba 400 000 personnes dinañu am bourse de sécurité familiale. Dinaa ko yóbbu ba 500 000, 100 000 yi ba 150 000 yi ñu jox ko mag ñi. Bu boobaa ñi doon am démb ak barki démb dinañ continuer am, waaye mag ñi nga xam ni seen doole wàññeeku na, ginnaaw bi ñu leen di faj te duñu fay dara ni mu amee léegi, dinañu fexe ba mag ñooñu mën a am 3 weer yu nekk loo xamante ni dinañ ko mën a suturloo. Xam naa ni nag, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Xam naa ni nag su ma ñëwee ba fii, waxuma la route Taïf Sadio. Su ma ñëwee ba fii waxuma ko, population yi dëkk foofu seen bopp dina ubbu. Projet boobu, ni ma ko waxee woon fii ci fan yi passé bi ma fi ñëwee, dinañ ko tàmbali, dinañ ko accélérer te dina pare ci biir 2024. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm.
Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.